Kuy jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy dooree ak musiba mabba kuba mi nga xamante ni moom moo am foofee ci diwaanu Kébémer, benn village bu nekk ci biir diwaan ba la ay sàmmkat daal di jàpp benn baykat, dóor ay jaasi ba mu daal di génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo nag ca maire dëkk ba nga xamante ni moom moo joxe xibaar bi, li mu xam ne rek moo di yooyee sàmmkat la ñu bëggoon daal moo di ruural seeni ay jur, tax ñu bëggoon dugg ci toolu jàmbur. Ca ginnaaw soosé nag la jàppante daal ci am, ñu daal di jël ay jaasi, daal di xeex ba daal di ci rey ka nga xamante ni moom moo di baykat boobee. Loolu nag mu nekk ay jàppante yoo xam ne saa su nekk dañ koy daal di nemmeeku foofee ci dëkk ba. Waral nag maire bi nee na jot na ñu jël ay matukaay ngir lii daal di fiy deñ ba faw.
Yi mi ngi xewee vers les coups de 14 heures, 14 h 15. Ci la sëñ Sayer Kan jógee këram dem di xooli tool yi. Bi mu demee nag, malheureusement mu tase fa ak ay sàmm nee nan ci la xeex bi amee, ñu gaañ ko fii ba finalement mu mujj gaañu. Mu nekk événement yu regrettable nag, yu événement yu doy waar yu nga xam ni heure farmanko yi dañ koy faral di gis Daaru Musi, te loolu vraiment lu doy waar la ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Kon nag ñun en tant que collectivité territoriale, ñu njabootoo ñëpp, li man rek mooy ñu gën a fexe jàmm ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi, ci leen mën a amee jàmm, te loolu la ñuy woo la population. Waaw, mbir mi nag metti na, metti na trop. Mesures yi moom mënut a passé ñu gën a fexe ba gën a waxtaan, ma vraiment créer ay cadre yoo nga xamee ni baykat yi ak sàmmkat yi danañ ci mën a taxaw pour waxtaan, parce que zone bi moo bindoo noonu. Zone bi moo bindoo de telle sorte que baykat yi mënuñoo dem bàyyi sàmmkat yi, sàmmkat yi mënuñoo dem bàyyi baykat yi. Te vraiment gis nañ ni lu mel ni léegi mi ngi bëgg a commencé bari ci suñu zone bi, te jot nañ nag vraiment ñu jël toutes les dispositions pour que lu mel ni dootu fi am. En tout cas, pour ce qui est de la municipalité, ñun danañ ànd avec les autorités administratives, ñu fexe ba créer un cadre boo xam ne dina permettre vraiment mu nekk un cadre permanent boo xam ni baykat yi ak sàmmkat yi danañ ci mën a retrouver wu pour vraiment éviter ces genres d'accident, parce que tey jii lii vraiment nekk na lu nga xam ni lu doy waar la, te lu ñu regretté ñun ñëpp la.
Diwaanu Matam nag, dëkk bu ñuy wax Ndulimaaji ak yi ko wër, ay samba booy daal ñoom ñoo jël seeni 4x4, mat nañ ci 10 nit nag, daal di dugg ci biir dëkk ba di daan nit ñi, di leen ñi di nangu seen alal, waaye itam ñi leen dogale. Mu nekk nag loo xam ne jamono bii métti na lool ci dëkk ba. Yenn saay saa dañuy dugg ci ay multi service daal di koy dajji, waaye itam di nangu alalu nit ñi, di dugg ci biir dëkk bi di dogale la nga xamante ni loola nit ñi yor. Mu nekk nag jamono bii naqar woo xamante ni askan waa ngi koy dund suba ak ngoon, guddi bëccëg. Waral nag jamono bi, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nekk ci dëkk boobee, gendarmerie jug na taxaw temm ngir jàkkaarloog ñi nga xamante ni ay samba booy la ñu. Li leen tax a jóg daal moo di fu fitnaal doomu aadama yi ak itam nangu seeni alal. Jamono bii nag foofee ke Ndouloumadji gi nekk ci diwaanu Matam, loolu la ñuy dund. Ngir xeex wàllu mbëkk mi ci réewum Sénégal nga xamante ni jamono bi takkar naa sana, ONG Fawzone nag ñoom ñoo lëkkaloo ak province bu Vicenza ca foofee ci Italie, fas yéene jël lu toll ci 18,000 doomu aadama ci liggéeykat ngir ñu mën leen jàppale foofee ci ay liggéey yoo xamante ni bëri na ci diwaanu Italie. Loolu nag moo waral ONG bi ñëw fas yéene lëkkaloo ak nguurum Sénégal, fas yéene jël ay xale tàggat leen ngir mën leen yóbbee foofee ci Italie. Njiital ONG bi àdduna wax naka lay demee.
Dañoo dem rencontrer le président de la province de Vicenza, ñu waxtaan ci immigration régulière. Ndekete ñoom am nañ benn programme bu ñuy tuddee Flussi. Flussi, c'est un programme d'immigration régulière, à peu près comme l'immigration choisie de Canada. Bu njëkk dañ ko daan def avec des travailleurs domestiques, mais tey dañoo soxla une main d'œuvre professionnelle. Main d'œuvre boobu nag, il fallait ñu am un interlocuteur boo xam ni dina leen mën a garantir que xale yi dinañ leen mën a recruter, dinañ leen mën a former, dinañ leen mën a indi. Et le khalife, à travers son ONG, s'est porté garant, parce que lii dee ci mbëkk mi dafa métti, loolu métti ko. Mu dem waxtaan ak moom ne ko: man, je prends sur moi, avec l'accompagnement de l'État, xale yi nga xam ni ñoom lañ leen former, identifier les métiers en amont. Actuellement, le président de la province de Vicenza mi ngi waxtaan ak les industriels de Vicenza pour ñu wax yan métier la ñu soxla. Métiers yooyu la ñuy transmettre le xalif. Xalif bi bu demee avec l'État, donc commun accord, ñu waxtaan, identifier xale yi, former leen, ñu ñëw. Bu ñu ñëwee, ñu wutal leen contrat, ñu liggéey 6 mois, 8 mois, dellu. Te bu ñu dewaatee liggéey, ñu mën leen defal kayit. Pour rappel, ce programme Flussi, c'est sur 3 ans, 2023, 2024, 2025. Et Makumba, programme boobu, Vicenza rek mi ngi soxla 18 000 travailleurs étrangers par an, 18 000 travailleurs étrangers par an. Donc buñ ci amee benn quota même bu ndaw, nga xam ne xale yi, c'est vrai que ñu leen téye, mais ñu orienté leen.
Xëy na immigration irrégulière bi dina wàññeeku su mënul dañ carrément.
Tekki di Mamadou Lamine Diallo, moom nag jamono bii mer ba fut la def, ndax nag moom jàpp na ne Ousmane Sonko li ñu koy teg du benn yoon, ñu ngi koy xoqatal. Li mu bëgg rek moo di ñu daal di fexe daal ba delloo ko ay liste parrainage mu mën a bokk ci élection yi. Moom sax nee na bis bu yoree réew mi dina fexe daal ba lépp loo xamante ni daal yoon la ñu daal di koy jaaree fa mu war a jaar. Lu ko mooy nag moom itam bis bu loolu amee daal ñu daal di koy gàll ci ndoddam. Moom nag jamono bii daal li mu bëgg rek moo di Ousmane Sonko am ak yelleefam ba mën a bokk ci élection yi ñu jëm. Mamadou Lamine Diallo.
Xam ngeen ne Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ñoom manko ne ñoom bëgguñoo gis Ousmane Sonko ci élection yi 2024. 2024 bëgguñoo gis Ousmane Sonko ci élection yi. Ñoom loolu leer na seen bopp, ci loolu la ñuy liggéey. Donc ñoom nee nañu dialogue bu mujj bi sax loolu moo tax ñu tëgg ko. Macky Sall lu mu ci bëggoon mooy ñu ànd ak moom ci loolu. Ñu fa dem xam nañ ko, ñun demuñu fa woon, ànduñu ci. Ci loolu la ñu nekk nag léegi. Décision de justice bu jógee Ziguinchor, normalement ñii suñu doon respecter droit, ministre de la justice moo ko war a jël, jëbal ko ministre de l'intérieur, ne leen delloo leen waat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Comme defuñu ko nag, loolu moo tax avocat Ousmane Sonko yi song DGE. Ñu ngi léewaatoog moom, dem nañu Sénat, fa la affaire bi toll. Xam na muy mujjee, mais en tout cas ñun jàpp nañ ne ñun waa Tekki, man Mamadou Lamine Diallo, Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle 2024.
Njiitu réew mi le président Macky Sall war a dem ci conseil des ministres décentralisé foofee ci Sédhiou ak Kaolack. Waral nag ka nga xamante ni moom lañ dénk jëw wàllum dem beeg dikk bi ci jaww ji di Antoine Mbengue demoon foofee ci Sédhiou ak Kaolack di xool aneen matukaay lañ war a jël ngir boobee daje mën a jaar yoon.
Ngeen ni ci fan yu néew président de la république, son excellence Macky Sall, dina ànd ak gouvernement nga xamante ni premier ministre Amadou Ba moo ko jiite pour ñu ñëw ci lu ñuy wax conseil des ministres délocalisé, parce que loolu day tax ñoom ñu mën a jot ci population yi, population yi jot ci ñoom. Te comme Kédougou la ñuy tàmbalee, foofu laa njëkkee tey pour xool lan moo fa nekk, ndax en tant que ministre chargé des transports aériens et développement des infrastructures aéroportuaires, mënuma toog ne di xaar ñu ñëw bu fa dara xewee fekk nemmeeku ñu ko woon. Loolu daal moo indi man ma dem Kédougou, ñëw fii Kaolack. Kaolack li ci particularité mooy ni que aéroport bi armée moo ko yor. Lu mën a nekk la, mais comme dañu toll ci war a accueillir une forte délégation conduite par son excellence le président Macky Sall ak premier ministre Amadou Ba, je pense que lii suñu itte mooy nan la ñuy yegsee fii, yan condition lañ fiy yeggee, est-ce que précaution yi ñu war a jël yëpp pour seen dal fii doon dalum jàmm. Waaw, fu mu toll ni li ñu fi gis de ak engagement wu armée mi ko yor, dal na xel que gan yi mën nañu teer si fii te jafe-jafe du ci am.
Ñiy liggéey ci wàllum mbalit nag jamono bii nekk ci ab grève, ndax ñoom nag dañoo jàpp ni que yorel nañ leen xaalis bu bëree bëree, waral nag ñoom ñu taxaw temm ne kat jot nañu jox leen seen alal boobee. Kenn ci ñoom daal dinay àddu ci mbir mi.
Bi nag defe naa li ko waral, fan yi ñu génn defoon nañ ay communiqué ci rajo yeeg télé de la place, di leen xamal ne entreprise yi yëngu ci wàllu nettoiement bi ñu ngi traversé ay difficultés yu tar tar. Difficultés yooyu nag lenn waralu ko lu dul di liggéey dem ba ñu amee ñu ay weer yu bëree bëri, mu dem ba di gan suñu fonctionnement, ñu dem daal ba am ay jafe-jafe par rapport ak mën a continuer di assurer service bi comme il se doit. Loolu mooy benn. Beneen bi aussi, ñu amaat ay jafe-jafe fële ci biir plateforme bi à Mbëbës, ñu suñu ay liggéeykat di dem di liggéey, mais ñu fay subir ay agression yooyu. Donc te comme artu woon nañ ne ci fan yu néew dinañ dem ci grève, tey ci suba nag bi ñu xëyee ñu jëmmal loolu ñu waxoon. Ah, bor bi moom xam naa ne moom pour mën a wax exactement montant bi, waa SONAGED ñoo koy mën a wax, mais xam nañ ne diis yaa gi moom romb na 15 milliards.
Mbokk yi, mbégte ak kontante la ñuy am saa su nekk rek ci ànd bi ànd ak ñun ci li gën a fës ci bis bi. Di leen jox di daje ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.